Waxtaan wi lañ fas yéenee door, ñu ngi koy dooree si yàkkataan en tant que jigéen ak góor, ñoom ñaar naka lañ mën a def ba góor yàkkataan jigéen?
Man duma wax yàqtaan, en tant que complot ngay wax. Man moom gisuma yàqtaan.
Looy wax?
Complot laa wax.
Complot mooy lan?
En tant que jigéen, nu muy nangoo ñu koy jox dil muy complot nit.
Waaw, jigéen nan la mën a nangoo ñu boole ko góor, mel ne aw fas, fasu jigéen ak fasu góor. Nga bëgg na nga
muy comploter ab citoyen sénégalais comme moom.
Ah, leeral leeral loolu.
Waaw, loolu daf ñuy won ne rek ne jamono changé. Kersa jeex. Dignité gi mel ni dafa dem tëdd di nelaw. Parce que ba jamono di nekk jamono dëgg, jigéen daana am benn kersa boo xam ne yu bari bu ko bëggee def dina xoolaat ëllëgam. Ak jamono yi ak bu doom juddoo ëllëg na lañ koy nettalee bii. Moo tax rek may waxaa jigéen ñu gën a delloosiwaat seen xel. Parce que lii lépp ci bëgg koom-koomi àddina ak bëgg lu riche ak lu luxe mooy dem ba dugal ñenn jigéen ñi ñu réer. Man noonu laa koy gisee.
Noonu ko gisee. Voilà, léegi bi nga ko gisee noonu en tant que jigéen la jigéen, ndax góor mën naa àgg ci kawam, góor ndax mën naa àgg ci kaw jigéen te du ko neex?
Xam nga, man dama wuteeg ñu bari xalaat. Parce que jàpp naa ne jigéen fa ay cëram nekk, su buggul nit egg fa du fa egg. Jigéen dëgg laa la wax. Fa cëram nekk, su buggul góor egg fa du fa egg. Moo tax nag léegi mbir mi doy waar. Parce que mbirum viol dafa nekk lu garaaw loo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Parce que jàpp naa ne jigéen bu mosul xam góor, nit waru mën a egg ci yow benn, ñaar, ñett ba ñeenteel, ba ngay laajte ndax kooku mu ngi ñëw am du ñëw. Te jàpp naa ne nit waru mën a man di egg sa kaw chaque jour te munoo am numéro téléphone am, munoo am benn preuve ci moom. Man jàpp naa ne yenn yi ay caaxaan la. Dañoo newoon sax dootuñuy waxati ci mbirum ndaw soosu, parce que daf ñuy tardeel, dootuñu fi wax luñ fi waxul woon. Mais dama bëgg rek ñi nga xam ne nii dañuy dégg, nekk ay jigéen, nekk ay yaay, ñu bàyyi xel bu baax yenn yenn wul maanaam. Parce que képp ku ñuy violé doo tal di filmer, doo tal di vidéo, doo tal di woote ay téléphone. Viol laa wax de. Ndegam dañ lay may sa boroom kër sax, sa jëkkër ñëw fa. Journée boobu wala semaine boobu yëpp dootoo nekk nit. Ba kilifa yi am na ñu naan dañ naan sa boroom kër delluwaat fa, sinon da koy sonal. Kon sàkkantuma la nag koo xam ne yow nee nga mosoo xam góor, ñu egg sa yow, eggaat ci yow ba ngay laajte kañ lay ñëw, ba yàkkamti programme sa egg ci programme sa viol. Kon loolu doy na waar te war nañ cee war a mën a njàngaat ñun jigéen ñi xeex loolu, ba keneen bu taxawaatee bëgg a def lu ni mel xam li ko ciy fekk.
Waaw, man de yi ma jot a gis, gis naa ni yuuxu ya dana bari, gis naa coow dana bari, gis naa bu ñu xëyee ay meer ñëw indi ay legete ki kër di Dàmpoos di yëkkatee ka naxtaan ak a sang.
Ay legete.
Moom kan kan moo ko doon dàmp bu ñu ko yoolee?
Ak a joxe meew. Ah, doy na waar, xam naa waa benn boo ko yaakaar.
Ñoo ko doon dàmp ko yool.
Ñoom ñu doon xaar suñ ko egsi pour ñu mën koo yóbbu hôpital. Ah, xam naa ñoom ñoo ko doon dàmp te yëguñu ko.
Léegi nag bi loolu amee, dossier Adji Sarr ak li mu jur si en attendant rek ñu ni jigéen yéen ñi, yow ku demee ni yow ak Khady Mayakor, ñu ni yéen war ngeen a sant Adji Sarr ndax moo leen créé ba tax ngeen nekk ne ni kenn mënut a wax te boolewu leen ci. Ngeen taxawal seen i mouvement, taxawal seen i kuréel, di def ay conférence de presse, nit ñi di leen bàyyi xel fu ngeen toll, bu ngeen wootee nit ñi ñëw. Ñu ne loolu li leen ko may mooy Adji Sarr, kon war ngeen a sant Adji Sarr.
Waaw, war nañ ko sant ci benn côté bi. Benn côté bi tamit duñ ko ci sant. Te su ma waxee ci turu les défenseuses bi nga xam ne nii fa laa bokk, mooy ñiy défendre góor ñi, di défendre Ousmane Sonko.
Góor ñi man ci laa.
Ñépp ci lañ bokk. Képp kuy góor rek.
Mais jigéen nu mën a défendre góor?
Waaw, moo lay wone kon jamono soppeeku na. Bi jamono soppeekoo ba jigéen rusul def yenn yi, rusul wax yenn yi, dina am ay jigéen yu volontaire bañ seeni doom ëllëg di gis ci loolu di ko roy. Moo tax ñu teel a jël suñuy matukaay, teel a jël suñuy devant nag ba luñ ci Yàlla may ñu jël. Parce que Adji Sarr créé nañu, li tax mu créé ñu ci benn côté bi mooy ñun foogoon nañ ci àddina nit du egg fii, nit du egg fii. Comme nag nit xelam ak capacité am ak bëgg alalam toll na ko mu egg fii. Mu am jigéen ñoo xam ne am ak ñàkk la ñu yemale, naan sombi ak lekk dibi la ñu yemale. Ñu taxaw xeex loolu. Parce que lii day yàq société bi, day yàq réew mi. Parce que ñu bëri dañoo souffrir viol. Ci ñi xam viol, ñu bëri dund nañu viol, xam ni mu mettee, xam bu la dalee Après nooy comporté woo ak Sénégalais yi ak nooy comporté woo ak góor. Parce que am na si ñoo xam ne nii duñ gis, dootuñu gisati góor. Dañuy lëlu am kersa nag. Parce que kersa bu jeexee ci jëmmi doomi aadama, xottu nit buy dox nga, kopp buy dox nga rek. Moo tax ñu taxaw temm di woon jigéen ñi ne ko lii dafa war a jeex ci réew mi, te dafiy jeex sax, incha Allah.
Dafi jeex incha Allah. Loolu de kon dinañ ci sant Yàlla bu baax, te ñoom Abdou Tob ak ñëpp, góor ñëpp dinañ ci kontaan. Bu ñu demee ba nga xamante ni góor bu raayee jigéen sax ñu jàpp tëj ci kaso bi, ñu dem ba si biir nag jigéen ñooñu taxaw ne ni ngeen bàyyi góor ñi ngeen di tëj, ndax góor ñi kat buñ leen joxul suñu bopp mënuñoo àgg si suñu kaw, ndax yool boo xamante ni amul gàjji loxo, amul gàjji wee, amul dara.
Amul yére bu xotteeku.
Amul yére bu xotteeku, amul dara. Kon ni ngeen bàyyi góor ñi ngeen di tëj ci Maara Faro.